Abdou, ñu des tuuti rek ci li Samuel wax, mu di tey Pastef bi ñu toogee léegi, c'est vrai que dégg nañ maanaam rupture, maanaam changer système. Ndax jàpp nga ne ñu ngi ci chemin bi? Ndax jàpp nga ne li ñu waxoon ñu ngi ci daanaka taxaw depuis bi ñu toogee léegi, maintenant un an?
Waaw, xam naa li may wax rek mooy damay gëm ne man Macky Sall daf fi nekk def plan Sénégal émergent, toll ci phase PAP 3. Sénégalais yi xamaguñu lan mooy PAP 3. Pastef ñëw xamal ni Sénégalais yi lan mooy PAP 3, parce que li mu wax ni yëpp ci PAP 3 PSE la nekk. Li muy wax ni yëpp boobu ba léegi di expliquer, ci PAP 3 la nekk. Kon ñoom bi Macky Sall nekkee fii, amuñu woon temps wu toj toj taal yàq lañ fi nekkee woon ak wax lu ñaaw. Xamuñu woon ne PAP 3 li muy wax ni yëpp mi ngi ci PAP 3 bi. Tey ñu ñëw, Victor Ndiaye proposé leen benn projet su wala boog soi-disant projet boo xamante ne copie collé la ci PAP 3. Li nga wax ni yëpp mi ngi ci PAP 3.
PAP 3.
Da ngay dem nga xoolaat ko.
PAP 3.
Waaw, bàyyi ma Xam nga boobu ba léegi yaa ngi wax, xam nga Xam nga nag kaay ma la.
Doo ci génne. Dama ne. Dama ne loolu du ma ko d'accord.
Non, non, non.
Mais yow am nga droit de réponse, may ko mu yeggali, s'il te plaît. Mais moom daggu la.
Dama koy wax ñaari ak aspect yoo xam ne du ko génne PAP 3.
Acca demal. Acca demal. Demal, demal.
Mooy le renversement de la pyramide de croissance et les leviers de financement endogène. Gënal ma ko ci PAP 3.
D'accord. Acca Abdou.
Gënal ma ko ci PAP 3.
Wax nga sànq ci sa biir wax nga ne mbiru politique. Macky, président Diomaye dafa ne mbiru politique du ko tax a dugg dara ci mbiru droit. Man dama gëm ne mbiru politique moo tax président de la République si renier sa signature ak sa parole, mooy ci élection législative 2022 2024 yii ñu génn. Mu ne woon premier ministre, assemblée nationale, le premier ministre dina ñëw def sa déclaration de politique générale, bind signé, bind conseil constitutionnel, wax renier sa parole ak sa signature. Looloo gën a garaaw li ngay wax ni, sëriñ bi. Beneen bi nag mooy nga ne autorités yi nga xamante ne ñoom ñoo nekkoon jamono Macky Sall, manifestation yi fi doon am yëpp, autorités yi fi nekkoon, bu doon jamono Macky Sall la tey dañu naan Macky Sall la. Ousmane Sonko day génn def point de presse ne Macky Sall say autorité, say préfet ak say gouverneur. Mais tey yéen nee ngeen autorités yi li ñuy def nii, wala bokk.
Préfet yi li ñuy def, autorité yi yëguñu ko.
Yeeg gouverneur yi li ñuy def nii, autorités yi yëguñu. Da ngeen xamul lan mooy hiérarchie. Malheureusement bi sénégalais yi nekkee di dox si xam lan mooy état, yéen a ngi toj di taal.
Ak pied.
Gis nga, xam nga lan mooy hiérarchie? Mooy le sous-préfet, le commissaire lu mu yëg, sous-préfet di ko na ko yëg. Automatiquement dafay informer le sous-préfet, le sous-préfet informer le préfet, le préfet informer gouverneur, gouverneur informer ministre de l'intérieur, ministre de l'intérieur informer premier ministre, premier ministre informer président de la République. Xamoo leen malheureusement lan mooy hiérarchie. En tout cas dama lay wax ne la autorité yu doon bay tere interdire marche à l'époque ba léegi ñoo non ba léegi Oh, dama ne
Man hiérarchie.
S'il te plaît, Samuel.
Non mais yow, c'est désolant.
Ban étiquette nga fi ñëwee militaire?
Déedéet, non mais
Non, dama ne non, non, non,
non, yow yaa war respecté nit ñi.
Nekkuma fi di la jàngal, nekkuma fi di la, nekkuma fi di la.
Non mais boo ne xamoo kay mooy da mooy.
Xam nga malheureusement Pastef yéen seen problème mooy lan?
May ko mu yeggali.
Mooy yéen nangu leen dëgg. Kenn du wax.
Loolu la, dëgg la.
Il faut que ngeen may nit ñi jàmm ñu wax.
May ko mu yeggali, s'il te plaît, Samuel.
Mais tamit yaa ngi wax boobu ba léegi, maa ngi noppi di la dëgg, même bu dee li ngay wax ànduma ci, maa ngi jël note toog.
D'accord.
D'accord, waaw.
Mais tamit respecté nit ñi. Beneen bi ma gëm ne Farba Ngom moo ëpp courage Ousmane Sonko bi muy nekk ci opposition bi. Parce que Farba Ngom au moins pôle judiciaire woolu nañ ko mu ñëw, ñu entendre ko mook ay avocat am, bàyyi ko mu dem. Ousmane Sonko dañ ko woolu te ci ay problème purement privé. Ousmane Sonko moom moo sol capuchon am 21 heures dem Sweet Beauté. Man ma laaj benn médecin douleur lombaire, métti bi naka lay tomb, mu tolloog mu ne ma jigéen buy wasin. Kan moo mës a gis Sénégal jigéen buy wasin dawalal boppam oto dem hôpital? Ousmane Sonko dawalal boppam otoom dem Sweet Beauté, mu ne dafa amoon douleur lombaire, métti bi tolloog jigéen buy wasin. Non, nañu respecté na Ousmane Sonko, respecté nit ñi. Ñu woolu la parce que sénégalais boobu effectivement ñu ngi leen confiné woon ci benn couvre-feu. Sénégalais yi am lu leen naqari, Ousmane Sonko profité wu ci loolu, génn wax ne yëguma woon. Xamul, dafa ne njëkk wax ne xamul Adji Sarr, jékki-jékki retourné waat ne naam dem naa fa. Ba pare yéen ngeen génn di layal kooku wala.
Waaw.
Léegi nga bëgg ma wax par rapport ak loolu noonu mooy Ousmane Sonko 2014 la Pastef juddu. Ba 2020 Ousmane Pastef dégg nga leen ci appel à l'insurrection? Dégg nga leen ci toj? Dégg nga leen ci manifester? Dégg nga leen ci taal? Lan la Ousmane Sonko doon wax?
Jeunesse bi dem leen ngeen bay. Ñi nga xamante ne ay universitaires lañ, nañu dem jox xale ay cours. Ousmane Sonko loolu la doon wax.
D'ailleurs maa seetaan benn vidéo am sax mu naan, dogguma la, nga baal ma, mu naan bu leen topp benn politicien. Mu leen di génneloo ci mbedd mi ngeen di xeex.
Bàyyi seen i doom
te bàyyi seen i doom ci biir kër.
Ousmane Sonko bàyyi doomam biir këram, génn dem Sweet Beauté, bàyyi fa ñaari jabaram, génn dem Sweet Beauté. 2014, 2021, Ousmane Sonko musuñu ko xamee loolu. Ousmane Sonko bi problème am Adji Sarr ci la waxee ne génn leen. Pourquoi 2014 ak 2021, su fekkoon ay principe lay xeex, Ousmane Sonko de 2014 à 2020 dinañ ko dégg ci mu génn ci ay manifestations yi doon am. Ousmane Sonko kon dinañ ko gis en 2011 ci manifestation yi doon am jamono, gisuñu ko ci, gisuñu ko ba gisuñu si Bassirou Diomaye Faye. Ousmane Sonko bi ay intérêt taxawee ci la woo Sénégalais yi ne leen kaay leen.
D'accord, rapidement.
Voilà. Voilà, léegi constitué Non.
Beneen bi xale yi génn.
Non, attends rek, daa la man xam nga.
Bàyyi ko mu yeggali, s'il te plaît. Bàyyi ko mu yeggali, acca.
Gis nga, bañ Ousmane Sonko bu mu tax ngeen jël seen lépp consacré Ousmane Sonko.
Samuel.
Mais il y a tellement de trains qui ne sont pas arrivés à l'heure dans ce pays.
D'accord, Samuel.
Mais à chaque fois, gis nga, da nga koy di poser question.
Mais da nga koy may mu yeggali.
Dem dugg ci Ousmane Sonko ba non mais vraiment.
Mais may ko mu yeggali, acca Abdou, Abdou, s'il te plaît, et rapidement aussi.
Non, waxal sa waay.
Pare nga.
Abdou, rapidement.
Ok, la Constitution du Sénégal ci article 8 am waxul fenn, c'est article constitution du Sénégal waxul résistance. Droit de manifester la wax. Manifester pacifique, manifestation pacifique. Ousmane Sonko moo woote appel à l'insurrection. Ku dee ku dee Ousmane, xam naa ko ndax xam nga la moo tax Ousmane Sonko moo ko woote.
Xam nga la mooy xam nga la mooy appel à l'insurrection? Mooy Lan mooy insurrection?
Waaw, bàyyi ma teg ma bàyyi ma wax.
Samuel, may ko mu yeggali, mais da koy may mu yeggali, après nga ñëwaat, da nga koy may mu yeggali, mais yéen
Bu wax loo xam ne xamu ko, dañ koy xamal.
Waaw, mais may ko mu yeggali.
Lan mooy insurrection?
May ko mu yeggali.
Xanaa da nga redoubler jardin yow?
Demal.
Damay laajte de.
Non, xanaa da nga redoubler jardin.
Dama ne lan mooy insurrection?
Bàyyi ma ma wax.
Lan mooy insurrection?
Bàyyi ko mu yeggali.
Da nga wax kay lan mooy insurrection.
Abdou, s'il te plaît, rapidement ñu jàll si leneen.
Xam nga lan mooy Mooy li Ousmane Sonko da def de 2021 à 2023.
Waaw. Mooy lan?
Woole woo xale yi, génn leen ci mbedd mi.
Loolu insurrection.
Waaw.
Kon yow dama jàngi waat.
Waaw, dama Baax na.
Acca, demal.
Non, dama jàngi waat.
Waaw, baax na.
Non, bu dee xamoo insurrection, jarul nga koy wax. Xam nga lii mooy manipulation.
D'accord Samuel, may ko mu yeggali.
Xam nga
Yow am nga droit waxaat.
Xam nga mooy insurrection?
Mais am nga
Non, déedéet, am naa droit rectifier ko dafa.
Mais oui, ma yow sa heure de parole nga ko cee rectifier, mais may ko mu yeggali quand même.
Mais bien sûr.
May ko mu yeggali, mais Abdou.
Nii lañ mel de.
Demal rapidement.
Pastef nii lañ mel. Xam nga mooy seen problème?
Lan mooy insurrection?
Xam nga lan mooy seen problème? Ñoom li ñuy wax rek mooy dëgg. Si nekku leen ci dëgg saa.
Déedéet. Mais yow ba léegi waxuma la mooy insurrection.
Man la wax yow, Sénégalais yi laay waxal.
Dañ ne Ousmane Sonko Mooy génneel xale yi ñu
Xam nga yow bañ na ko ba yow li ngay wax yëpp jéemuma ko sax déglu, à part jël ay notes ci yenn kii yi, mais jéemuma xam sax li la kii posé.
Mais Samuel, jëlal note après nga may ko mu yeggali.
Li la daa posé ak li nga koy tontu intéressé wu ma sax. Xam nga la moo may intéressé? Li may wax pour Sénégalais yi ma mën a dégg dégg ma. Bu amee keneen ku ma mënul dégg, loolu ku boppam la. Waxuma pour kenn gëm ma wala waxuma kenn. Non, dama non, day leer.
Li ngay wax, foog ñu wax Sénégalais ne leen kii xamul lu muy wax.
Waa léegi booy loolu boo jëlee parole nga wax ne kii xamul li muy wax, nga bàyyi ma man ma wax li ma bëgg a wax. Waaw, mais tamit Pastef nii li mooy Pastef quoi, respecté wu leen kenn.
Demal.
Respecté leen nit ñi aussi.
Rapidement ñu jàll ci leneen.
Beneen bi mooy gis nga Pastef dafa am loo xamante ne si par rapport ak appel à l'insurrection boobu noonu ma lay wax. Gis nga am na loo xamante ne mënuñu ci dara. Ousmane Sonko moo ko woote, jeunesse bi génn, lii xew-xew. Comme nag Ousmane Sonko woote na, nit ñi génn, lii xew-xew, nañu jël seeni responsabilité ñoom. Parce que dégg naa fi un ministre de la République mu génn muy expliquer que ne am na moom génnoon na dem kër Ousmane Sonko, ay xale daan génn nañ di taal di toj, te moom moo jëndoon essence.
Bambey.
Min merci, c'est important.
Bambey.
Doomu aadama buy wax.
2S la ko waxee.
Merci. C'est-à-dire xam nga loolu yow xam naa ko, mais au moins man bu may wax ko lu factuel laay wax. Damay wax loo xamante ne nit a ngi ciy teg sa bët. Gis nga waa ji mu génn mu ne moom dafa participer woon ci ay manifestation, di jënd ay essence di taal, di ko jox ay jeunes ñuy génn di taal, ba mu dem kër Ousmane Sonko ba fekk fa le président de la République actuel muy Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Kon dama ne bés bu ñu woote waatoon li xew ci jamono jooju, xam nga la moo njëkk sax avant dara, bu ñu wootee loolu ba pare nañu woote waat. Xam nga ñoom dañu doon wax Adji Sarr, Ousmane Sonko bi Pastef ñëwee au pouvoir, lan la Sénégalais doon wax? Ñaar ñii moom xaw ma kan moo leen ëpp problème, muy Adji Sarr ak Mame Mbaye Niang ak Mamour Diallo, ñetti ñii am nañ problème. Ousmane Sonko kañ biñ dañoo falu 3 mois mu ne dossier kii Mame Mbaye Niang mi ngi tegu ci kaw table.
Ñett ñooñu nga wax yëpp daw nañ génn réew mi.
Saa te ma bàyyi.
Yàlla mën a atte. Ñett ñi nga lim yëpp daw nañ génn réew mi.
Waaw, léegi Ousmane Sonko na génn réew mi.
Li ngay ñett ñi nga lim.
Léegi Ousmane Sonko na génn réew mi.
Waa réew mi di wóolu mi génn réew mi.
Déedéet, Ousmane Sonko na génn réew mi.
Fu mu dem, fu mu dem?
Ousmane Sonko na génn réew mi.
Fu mu génn réew mi jëm?
Samuel, s'il te plaît.
Ñett ñu mu lim yëpp daw nañ génn réew mi.
Abdou.
Mame Mbaye Niang, élection yi fekk ko fi.
Abdou. Abdou,
Mamour Diallo, élection yi fekk ko fi. Adji Sarr, élection yi fekk ko fi. Ñoom ñëpp ñëpp daw nañ génn réew mi. Kon kay xanaa Ousmane Sonko ne ci dëkk.
D'accord, oui ma Abdou.
Man boo ma bàyyee, man boo
ñu lancé mandat d'arrêt Mamour Diallo.
Waaw, mais non.
Mame Mbaye Niang ciy tegu ak Adji Sarr, ñoom ñëpp dinañ ñëw.
D'accord, mandat d'arrêt.
Fii lépp, fii réew mi liñ bëgg, 54% yi liñ bëgg la ñuy def, du yéen li ngeen bëgg la ñuy def.
D'accord, merci.
Il faut que yéen loolu mu leer seen bopp.
Yéen mooy
D'accord, Samuel.
Ñun 54% yi.
Non, yéen xam nga problème bi. Xam nga, xam non, loolu dama koy tontu.
Mais Fodé.
Problème mu
Saa yi ba ma tontoo ma tontu la, dama ne ñun 54% yi liñ bëgg loolu la ñuy def, du yéen li ngeen bëgg, yéen ñu minorité.
Mais oui ma.
Il faut que loolu mu leer.
Waaw, oui ma.
Vous êtes minoritaire, da ngeen di bàyyi ba def élection 2029 ba réew mi wóolu leen, ngeen soog a doxal li ngeen bëgg a doxal. Actuellement nii ñun ñu réew mi wóolu, liñ bëgg a doxal la ñuy doxal, un point c'est trait.
Samuel, bàyyil di dagg nit ñi, am nga sa temps de parole boo leen di def nii, mais respecté leen ñi leen
Xam nga problème mu Pastef, xam nga problème bi, xam nga problème mu Pastef mooy dañ la naan vous êtes minoritaire. Ousmane Sonko génnee en 2017 plus fort reste pour nekk député, ñu taxaw fi naan la vous êtes minoritaire. Ousmane Sonko en 2019 élection présidentielle mu am deux, mu am 15%, nga taxaw fii naan vous êtes minoritaire. Xam nga ñàkk respecté sénégalais yi votel keneen mu ngi nii, ngeen taxaw fii naan ay vous êtes minoritaire. Seen arrogance bii, da ngeen ñëw au pouvoir, ñu jox leen réew, xam nga lan la, da ngeen di liggéey te bàyyi wax bi.
Ñun koy Yéen koy ñu topp ak wax rek, topp ñu rek man ni yam.
Opposition bi.
S'il te plaît, ñu jàll ci leneen, d'accord.
Ñu vous n'avez pas d'argument, da ngeen di ñëw ci plateau te amu leen benn argument, xamu leen dara. Da ngeen toog ngeen bàyyi wax ji ni bàyyi nañu ñu liggéey.
Mais Samuel, man di nga ma may au moins sama place.
Du la may, du la may, arrangé.
Voilà, acca Fodé, ba tey ma.